Ay waay ndaw Samba, yéen war ngeen a toog fii di galayaat sama jëkkër tëdd di waaj a dee. Li moo tax ñu leen wax dañ leen di wax. Yow lan la? Xam nga lan la? Sama jëkkër a ngi tëdd fële di waaj a dee, nga toog fi laam xama da ngeen di génn xama lool. Damaa bëgg nga jug. Defoo sa liggéey, def naa sama liggéey.
Pardon, madame Diarra.
Oui.
Mën naa la gis sama bureau?
D'accord, maa ngi ñëw. Ok. Xaw ma ba xam yaa may dégg wala dégg ma. Docteur bi nee na naa ñëw, dafa am lu may wax. Xaw ma nag lu ma war a wax de, mais bépp loxo bu takku ci sa feebar bi dina ko digaale ak man, te daraam du mës a baax. Maa ngi dem te ñëw, xool docteur bi lu may wax.
Ah, bonjour madame Dieynaba. Noo def?
Oui.
Toogal. Ça va bien, madame.
J'espère que tout va bien. Il n'y a rien d'alarmant.
Madame Dieynaba, looloo taxoon sax ma woo la, ndax gis ngeen ni sa borom kër bu mu fi ñëw sonn na trop. Et pour l'instant stabilisé nañ ko, mais analyse dafa wane ni sa borom kër dafa am anémie bu sévère. Nuñ la ko mën a expliquer mooy dafa manqué deret bu baax a baax a baax, te fi mu toll nii tembe benn option rek lañ am, mooy ñu defal ko transfusion sanguine. Foog ñu may ko deret pour l'instant.
Docteur, wax ma nu mu koy defee, lu mu jar ma def ko. Man daal lenn rek laa bëgg, mooy sama jëkkër nekk ci jàmm ak salaam, ñu dellu sama kër.
Madame Dieynaba, sa jëkkër rek dafa bokk ci benn groupe bu xaw a raar.
Luy groupe bi ñuy wax O négatif. Te pour l'instant suñu stock de sang bu ñu fi amoon dafa jeex. Essayé nañu wër fu mu toll nii, ñu ngi wër ci banque de sang yëpp, mais pour l'instant groupe boobu dafa manqué.
Ay docteur, docteur, doo ma wool sa collègue yi nekk ci yeneen hôpital yi, suñ ko mënee jaay sax man bëgg naa luñ ma laaj dinaa ko fay pour faj sama jëkkër. Sonn naa.
Madame Dieynaba, je suis désolé pour vous, mais comme ni ma la ko waxee rek, sa groupe sanguin borom kër dafa rare trop. Ñu ngi essayé def lu ne, mais pour l'instant nii amaguñu.
Ay waay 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 waay, yàqu naa. Ay waay, fu may waxee nii? Ay Yàlla, Yàlla suturaal ma, bàyyi fi sama jëkkër bi. Ay man lii fu ma koy waxee? Ci Yàlla suñu borom.
Madame Dieynaba, nañ sant Yàlla rek, ndax yenn cas yi ñu ko fi am nii, cas bii ni ñu ko fi am bari na, mais nit ñi seet nañ léegi dañoo ragal may deret trop trop trop, te xamuñu lan moo waral loolu. Et je suis désolé de vous le dire, mais fii ak ay waxtu bu ñu amul deret buñ ko may, dañuy ragal loolu cas am gën a aggravé wu.
Docteur, léegi man naka laay def? Yow personnel de santé ngay liggéey ci santé bi, nan la mën a man nan laa mën a def ba am deret te yow mi yaa ma ko gën a mën a def? Kon sama jëkkër ji day dee. Docteur, xamoo kenn sax ku ñu mën a may deret ñu fay ko?
Pour l'instant nii li ñu mën a def mooy nu ma la ko waxee rek, nañ xool fu mu doon nii, xool sa côté, xool ci côté famille am, kan moo ko mën a may deret ci nu mu gën a gaawee.
Incha Allah may dem xool ci famille woo seen waa kër ñëpp.
D'accord.
Ku mu bokkal groupe sanguin.
D'accord.
Cey Yàlla, ndax naa fee nekk nii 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 rek veuve. Man bàcc bu deewee nan laay wax ak fan laa jëm? Ah, xaritu bàcc yi bàcc daan àndal yépp, def naa lu tax ni bàcc bàyyi leen, ndax ñooñu ay profitaar yu mag lañu, ñu naan profitoo ci bàcc. Def naa ba bàcc dootul leen xoolati. Ay man fan laa jëm? Kan mooy sauver sama jëkkër?
Waa kii may seen ni du Jeynaba? Daa mel ni Jeynaba la de.
Bëgguma nekk veuve, sama doom yi tamit bëgguma ñu nekk yërim.
Waa kii lu muy waxtu? Waa kii baa dofut? Ama woo ko, daa mel ni moom. Jeynaba, Jeynaba, Jeynaba.
Mu xam rek la bëgg kii, man nu mu sobee mu gën a sob ci koñ bi. Koddu man daraam safuma.
Ay waay, ñàkk nañ. Jeynaba, Jeynaba, Jeynaba. Waa Jeyna kii de, balaa may gëm ni saañu nopp yi rek man ma gis. Waaye Jeynaba, xanaa sa nopp yi daa am problème. Yow déggatoo de boobu ba léegi Jeynaba, Jeynaba, jom bi yëpp dama ko Jeynaba.
Koddu, ngir Yàlla rek, taluma ko, mënuma ko. Instant bi je me sens pas du tout bien.
Doom yaay, kaay feeñ nga sa kanam, lu xew? Hee.
Koddu, instant bi problème bi ma war a régler, maa ngi mel ni ku toog ci xottu nen. Man dama am problème bu urgent bu ma war a régler. Instant bi sama tànk su ma ko joggi woon si nen sax du toj.
Ay.
Su ma réglé wul problème bi, sama dund fa lay jaaree yàqu abadan daayi man.
Wax nga lu garaaw. Sa jëkkër génne la la kër ga. La ilaha illallah, nii la ñuy def, dàq na la kër gi. Kaay ñu woo police. Waaye yow foo jëm sax léegi nii? Sa kër ndey ak baay. Waaye léegi est-ce que ñoom yëg nañ problème bi sax? Kaay ñu woo police moo gën a gaaw. Yow ak li nga def yëpp ndax sa jëkkër. Ay man, waaye nag xam naa ne yow dame de fer nga, doo bàyyi loxo de. La ilaha, doo bàyyi loxo. Ay.
Yow est-ce que ça va? Ba yow sa àddina nii rek nga ko nar a jàppee? Buñ la waxee guy ga nga dem Dakar ga. Ba defaraatal sa toogaay, bu la nit ñi di wax ngay déglu. Yow yaa fi dégg ku ñu dóor.
Oui, ça va docteur?
Noo def monsieur Mbaye?
Oui, ça va.
Comment vous allez?
Oui, ça va nii alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Oui, maa ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Ah docteur, man de dama gis sa appel lépp bi ma ko gisee ba tey dama perturbé quoi, ma ni naa def effort pour ñëw laaj la lan la quoi.
Waaye effectivement monsieur Mbaye, ñun ñoo la fi woolu woon ndax dañoo soxla sa ndimbal.
J'espère que ba jàmm rek.
Alhamdulilah, ndax fii ñu nekk nii dañu fi amoon benn patient boo xamante ni soxla na lool sa ndimbal, te bu ñu sañoon nga jàppale ko.
Sama ndimbal? Mais docteur, ana njaboot gi?
Alhamdulilah, ñëpp a ngi ci jàmm, foofu moom bul am lenn looy yëkkati, alhamdulilah.
Mais bëggoon naa xam kon ban genre ndimbal.
Dafa am benn patient boo xam dafa nekk si état bu xaw a critique, léegi mu soxla woon ku ko may deret. Léegi bu ñu xoolee suñu registre, xool nañ ni yow mi yaa bokk ak moom même groupe sanguin, te fu ñu toll nii yow rek lañ yaakaar que mën pour nga mën ko dimbal.
Fu ne wër nañ fa ba sonn sonn, mënuñoo am kan moo ko war a mën a may deret. Léegi dëkk bi dafa yàqu. Ñi war a maye deret duñu maye deret, te ñoom xamuñ ni deret, poche deret boo maye, tu sauves une vie.
Docteur, man de mbirum xaalis sax laa la tegoon, parce que ni may waxee yow nii, un franc yoruma ko, yoruma ñaar dërëm, moom laa ko tegoon. Te docteur, dama yor njaboot, te samay njaboot mën nañ yaakaar. Kon donc su ma mun suñu mënoon a xool lu ñu def rek, xam nga, ñu waxtaan suñu biir, ñu am nu ñu def quoi.
Comment ça ñu def? Sëñ bi dafa mel ni déggoo ma ne. En fait lii ma lay wax nii wàllu ndimbal laa nekk di la wax. Dama nekk di la wax nit koo xam ne dafa nekk si jafe-jafe, nga bëgg ko dimbal, te yow rek fi mu toll nii yaa ko mën a dimbal.
Waaw, kon lan la docteur?
Mbir mi lii la, dañ fay am benn patient boo xamante ni dafa soxla ku ko may deret, te ginnaaw bi ñu waree suñu registre bi, yow rek lañ fi gis ni yaa bokk ak moom même groupe sanguin pour mën ko may deret. Yéen nag da ngeen bokk ci groupe bu xaw a rare, groupe O négatif ngeen bokk, ba tax ne fu mu toll nii yow rek lañ yaakaar pour nga mun ko may.
Ah, maa ngi jégalu de, mais mbirum maye deret daal su ma sañoon ñu jël ko ñu teg ko ci suuf quoi, parce que dama ko ragal quoi, damay bañ a dee quoi. Damaa yor ay njaboot, te njaboot yi mën nañ yaakaar aussi. Su ma sañoon daal ñu teg loolu ci suuf quoi, ñeme ma ko.
Codé, man instant bi sax dama jaaxle. Wër nañu fu ne fu ne fu ne fu ne. Sama jëkkër ñim loon liggéeyal ñëpp ay mbokkam kenn amu ci O négatif. Médecin bi sax nee na ma ñu ci bari ci patient wami dee nañu ndax loolu, ndax amul kenn ku leen nangoo may deret.
Daa wóorul.
Ndo Codé, loolu amul dara lu ci wóoradi. Codé, xamoo kenn ku am O négatif?
Man de duma O négatif de, sama borom kër de du O négatif de, xaw ma kenn de. Dañ ko bàyyi loxo médecin yi rek.
Codé, ni ma la déggee nii ngay wax ni, je sais pertinemment ni xam nga ku am O négatif.
Dañ ko
Codé, bu fekkee ngir Yàlla ak rasulilaay bu ñu bokk, boo xamee ku am O négatif, jàppal si ngir Yàlla ñu dimbali sama jëkkër ji. Moo fi nekkee ba samay njaboot dinañ sangu. Codé, yow xam nga li si loolu teel a ñàkk baay ndax dund nga ko.
Metti na. Nee na ba metti na, sama borom kër de O négatif la, waaye nag yaram bi daal fu mu toll nii yaram bi dafa neexul daal, yaram bi sutante.
Monsieur Mbaye, mbirum may deret amul benn danger bu si nekk, mbirum ndimbal la. Te xanaa monsieur Mbaye, xanaa xamoon ni kii fu mu nekk, position bu nekk nii tey, yow ëllëg mën nga faa nekk, te boo fa nekkoon di nga soxla ku la dimbali. Kon dañ lay ñaan nga dalal sa xel, mbirum may deret amul benn danger bu si nekk. Dinañ la xool bu baax xam ne yow mun nga may wala munoo may. Boo munul maye aussi dañ la ko wax, mais fii ñu toll nii yow lañ yaakaar ni war nga ko mën a may. Kon dañ lay ñaan rek ngir Yàlla nga dimbali kii nii xam ne tey ci soxla na deret. Te maa ngi la koy rappeler encore une fois, fii mu nekk nii tey, ku nekk tey ji mënoon nga fa nekk. Kon boo mënee dimbali rek dimbali ngir Yàlla moo tax.
Docteur, waaw, baax na, naa ko may.
Voilà, monsieur Mbaye, ñu ngi lay sant bu baax. Nga xam ne lii nga def moom vraiment du ñu def loolu féliciter di la encourager. Léegi xam naa damay ñëw woo suñu infirmière bi rek, comme ça mu ñëw mu préparer la pour ñu commencer transfusion bi.
D'accord.
D'accord.
D'accord. Léegi faa ma dem kër ga waxtaan ak soxna si, mu defaraaleel ma lu ma lekk, xam nga, ndax mu mun a am en force quoi.
Donc monsieur Mbaye, loolu lépp du ko jar. Man boo bëggee mën naa laa jox sama téléphone nga woo ko. Fii moom de toute façon boo paree dinañ la jox di nga lekk ba nga suur.
Non, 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 garaawul, bàyyi ma dem kër ga rek waxtaan seeg soxna si. Bu ko defee su ma lekkee ba suur danaa mën a ñëw même pas 30 minutes, docteur, du yàgg, même pas 30 minutes ma ñëw, incha Allah.
Monsieur Mbaye, bul fàtte ni lii ma lay wax nii urgence la, mais comme yaa ngi insister naa la bàyyi nga dem. Léegi d'ici 30 minutes di nga mën a ñëw.
Damay ñëw même pas 30 minutes, docteur, jàppal temps, maa ngi ñëw.
Incha Allah, ñu ngi lay xaar.
Ok.
Bul fàtte de, monsieur Mbaye.
Non, da ngay ñëw léegi.
D'accord.
Ay Koddu.
Comprendre.
Koddu, ngir Yàlla waxal ak sa borom kër mu dimbali sama borom kër gi.
Du nangu.
Ay Koddu, loolu amul benn problème, amul benn inconvénient. Koddu, jàpp si ngir Yàlla.
Ay wa, daa wóorul de, daa wóorul. Wala da nga bëgg ma nit ma doon veuve.
Doo ko mës a nekk ci àddina, Koddu. Koddu, xanaa xamoon ne médecin yi dañuy def seen liggéey. Balaa ñu lay jëlal prise de sang di ko maye, dinañu xool ba xam yow sa poids baax na, mën nga maye deret, wala ba xam amoo anémie bu sévère. Te bu ñu jëlee sa deret, dinañu xool ba xam yow amoo benn maladie ci deret bi, soit nga am VIH sida, wala nga am ay maladie yoo xamante ni dafay jàpp keneen ki.
Waaw, li nga xam ne ñuy def, nañ jël xaalis bu takku jox ko médecin yi, ñu bàyyi ko seen loxo, ñoom ñooy faj de, ñu liggéey ko. Loolu de laa fi gis.
Koddu de, bu doon médecin yi rek du ma traîner ci mbedd bi.
La ilaha illallah, ay man wax nga dëgg, fàtte naa daa am fi ma jëm.
Suba ba léegi ba ma jógee hôpital na ma ko gisee.
Sa ay waay ji, xoolal, après naa la woo, dinañ déggante.
Koddu, kaay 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 kaay.
Xoolal,
Koddu, mën na koo dem. Ay Koddu, jàpp ci jàppale ma.
naa la woo ak ma naa la woo, dama yàqamti da.
Ay Koddu, Koddu, nii nga may def Koddu. Ay Koddu, Koddu, bu ma def nii. Koddu, nii nga may def. Koddu, bu ma fayee lii.
Tey sama waa ji moom daal bu reggee rek nu nii lay def rek, moom Buuba Dramé la. Turandoom nii la mel, bu reggee dootul liggéey, dootul def dara, day daal di kii. Waaw, moom kay kéemaan la moom, waaye nag baax na rek. Temps yi moom jikkoy saay-saay gi rek la indi nag moom, jikkoy saay-saay gi. Xam nga moom normalu turandoo ak ma sonn ci moom, waaye nag jàmbaar dëgg la nag, sama xarit la, sama wóllëre la.
Baadu. Ndeysaan.
Waaw, waaye nag fu jiw ba jeexul jógu fa, Yàlla na Yàlla dolli sutura yi rek.
Amiin.
Waaw, doy na waar waa ji.
Papa, bëggoon naa ñu waxtaan de.
Aha,
Waaw.
mbaa jàmm?
Jàmm rek. Waaw papa.
Waaw sama doom.
Man sama yaay daf ma mujjee mere nii daal ba lépp loo xamante ne tax na ci man waxatu ci dara.
Déedéet sama doom, sa yaay ku la bëgg la, dafa fekk ni rek lii ñuul ci soow mi man mii la sa yaay mere.
Abi, maa la woloon léegi, dama la bëggoon wax ne la pour suñu patient bi, ah, finalement am nañ donneur pour moom.
Ban patient la noonu?
Mooy suñu patient anémique bi rek te mu nekk lycée.
Ah d'accord, ah alhamdulilah, kon am nañ donneur pour moom kay. Sant Yàlla. Même man jéem naa xool ci sama côté sax ci registre bi ñu am. Jéem naa contacter donneur yu bari, mais buñ lay waxee affaire de don de sang rek dañuy découragé. Am na ñu si xam ne sax ñoo dañoo fay seen téléphone pour bañ ma wax leen ci loolu noonu.
Ci man nit ñi de ni ñu ragalee maye don de sang man jaaxal na ma. Boo ma gisoon tey mag mbay lu ne lu ne lu ne laa daj pour mu mën a tey mën a accepter pour def don.
Nit ñi léegi mbirum maye deret daf leen traumatisé. Man nag xaw ma nag problème bi fan la nekk, mais daf leen di traumatisé.
Seen waar dañoo xamul rek ndax mbirum don de sang moom man amul yenn danger yi. Ndax di nga may deret, di nga sauver, di nga dimbali doomu aadama, sa moroom doomu aadama, te da ngay may deret. Man dama ko gisee si beneen façon, da ngay may deret mais di ngay sauver aussi sa bopp. Man noonu laa koy gisee parce que xoolal boo may deret, li ngay njëkk a xam mooy nañ xam sa groupe sanguin, ndax ëllëg yow boo soxla woon tey jii don de sang duñ fi nekk di wër de gauche à droite, dañuy ñëw rek jox la ko. Di nga may deret aussi, di nga mën a xool sa yaram, xool ndax am nga yenn doomu jàngoro yi ci mel ay hépatite B yoo xam te ne tey jii buñ ko teelul saytu mën na indil ay jafe-jafe, dem ba indil la ay cancer du foie yooyu. Voilà, di nga maye deret aussi, te seetlu nañ ni ñiy maye deret tey jii doon nañ ay nit yoo xamante ni ñoom ñooy gën a am seen deret boo xamante ni dañ koy raxas. Maanaam boo mayee deret tey jii dina tax yi baree bari ay yenn jàngoro yoo xamante ni dem nañ sax ba am étude yu def ni tey jii nit ku maye deret kooku mooy gën a apte pour yenn du am yenn à long terme du am ay crise cardiaque, ndax fu mu toll deretam day nekk deret bu set, deret boo xamante ni deret bu ñu purifié la.
Waaw, lu tax mu mere la? Ah, xam naa dañoo ñàkk, amuñu moo tax.
Sama doom, tey laa lay nettali jaar-jaar bi nga xamante ni dañoo am man ak sa baay boobu di bàcc, jaar-jaar bu méttee méttee métti. Dafa am dénkaan bu ñu sama yaay dénkoon ci dundam, moom laa topp di ko sàmm, di ko sàmm, di ko sàmm ba mu demee nii mu demee tey. Waaye nag jaam beeg pexeem, buur beeg dogalam, amaana lii la sunu borom bi namoon.
Te ñun liggéey bi ñuy def papa mënuluñu dara, amul dara, lii mënul fay sama jàng. Teema dem jàngi ni ñuy defaree moto, su boobaa liggéey boobee ma jëm di ca liggéey, di ca liggéey, di ca liggéey ba Yàlla def ma am alal ju bari, dinaa ñëw di la jàppale ci kër gi, di la aw ci dépense gi ba indiwaat sama yaay ci kër gi.
Naw naa lool sa xalaat, te it sa xol rafet na, waaye maa ngi lay dénk gune tey yii jikko yi ñu làmboo rek, waaye fexeel ba bul ci roy, ndax ñàkk nañu kersa, wegatuñu mag ñi, te seen jëfin yu ñaaw yi ñuy def ñi ngi làqatu ci ruq lu ne ñu ciy dugg rek, waaye bul ci def loolu.
Voilà, en tout cas daal nit ñi war nañu xam daal ay njëriñu may deret, njëriñ mu ci nekk. Yéen aussi les filles, am na temps yi lu ñuy xewal, gis naa ko, xaw ma mot la, xaw ma mooy seen affaire yooyu ñuy def seen rëdd yi, si c'est pas.
Waaw, mooy tatouage yi rek. Loolu tamit soo ko defee récemment, su délai bi matul ay 6 mois doo mën a maye.
Waaw, voilà.
Doo mën a maye deret. Mooy li ma la wax rek, yéene bi mu ngi fi, mais pour nit ñi ab parce que tamit âge bi daf ciy jouer, poids bi dafa war a nekk lu supérieur ak 50 kilogrammes. Yooyu tamit su ko matul doo mën a lii yenn feebar yii nii soo ko amee doo mën a maye. Il faut nga bien portant pour doon a mën a apte pour maye. Soo mayee tam yàggul, du doo ñëw rek di mayewaat mayewaat, il faut mu am benn marge de 3 mois pour nga door a mën a ñëwaat maye.
Effectivement, lii nii yëpp nit dafa mat ñi xam ko, ndax man yaakaar naa ne tey monsieur Bathie mii fii mu tëdd nii, yaakaar naa ne ku fi tëddoon nii di nga soxla ndimbal bi mu soxla tey.
Bien sûr.
Voilà, léegi yow li ngay def mooy à nos niveau léegi recherche yi ñu nekkoon di ko def pour trouver beneen donneur, léegi bul ko bàyyi. Comme am nañ donneur certes, mais da ngay continuer pour ñu am stock de sang bu doy suñu banque de sang bi, d'accord?
Waaye day sa xalaat bii nga xalaat rafet na, waaye am na lu ci ñuul.
Ah bon? Waaw, lu si ñuul?
Sama doom, gis nga école yooyu ngay wax, dafa laaj alal ju takkoo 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 takkoo, te sama loxo jotu sama digg ginnaaw. Dañ ko yombalul rek, buñ ko yombaloon dinañ dajale sunu koom yóbbu leen ci école yooyu.
Waaw, su ma demoon ci sama nijaay ngir àbb ko xaalis, comme que moom nangu ñoo dimbali alal boobee mu ñuy abal, su ma ko abalee ma di ci liggéey, di ci liggéey, di ci liggéey, ah, ba nga xam ni Yàlla def na ni alal boobu gën a takku, ma ñëw di la jàppale ci kër gi, looloon soxla ma ci taxaw, ah, moom ma fay ko ba dollil ko.
Doom, da nga di gune rek. Gis nga loolu nga wax noonu, sa nijaay def ko du dara ci moom, waaye du ko def ndax soxnaam soosu moo ko tàqaleeg, dëddaleeg man, dëddale ko famille bi yëpp ak am di jàmm yi. Sama doom, xalaat boobu teg ko ci suuf waay, teg ko ci suuf. Ah.
Waaw, moom soxnaam soosu moom lu tax mu bon? Moom bëggul kenn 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 lu dul fameem, fameem rek rek rek.
Sama doom, tey dinaa la jàngal ñaari mbir, xamal ñaari mbir ci àdduna. Bi ci njëkk mooy naka ngay sàmme sa alal. Bi ci tegu mooy naka ngay bëgge. Waaye nag ginnaaw loolu bi mu wéyee, Yàlla nañ Yàlla teg ci yoonu njub ak yoon bi gën ci ñun. Waaye sama doom, ñu dem, waaye naaj na. Acca.
Bàcc, je pense léegi mën nañu wax alhamdulilah. Ginnaaw bu ñu defee ay effort yu métti, mujj nañ la amal dund. Léegi rek dañuy xaar fii ak ay waxtu yu néew rek, comme ça ñu mën a def transfusion.
Docteur, mën naa la gis?
Ok,
D'accord, maa ngi ko.
Xam naa ni may wax ak nii sax doo mën a dégg, waaye dañ lay ñaan nga jafandu léegi rek, ndax lu ci des bareetul. Incha Allahu rabbi lépp dina baax. Waaw, mais yow suñu donneur bi ñëwul ba léegi. Man daal kii jaaxal na ak lu ma ko waxee ñëpp, tey mu ñëw fii naan moom finalement du mën def don quoi.
Léegi lan lañu wax donneur bi moom?
Pour l'instant buñ ko wax dara.
Tani dañuy fuuy événement jotee wala weer bi dee, da nga leen taxaw ba sonn, duñ la sax faale. Bu weer bi deewee nag, bu weer bi soree nag, ñu lay klaxonné ciin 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 ciin. Ma leen jéppee. Koñ boo xam da ngay wër taxi ba sonn tamit, lii war nañ see wax de. Koñ bi vide na, lii bëgguma ko ci koñ. Li ma lay xool ba sa yaram bi di daw te duñu xef. Ñàkk nañu kersa, ñàkk nañu xoolee, ñàkk savoir vivre.
Ah Abi.
Oui, docteur.
C'est là. Waaw, mais yow suñu donneur bi ñëwagul ba léegi.
Suñu donneur bi déedéet, loolu moo taxoon ñu bëgg la jël parce que maa ngi koy woo depuis lors jotuma ko. Bu ma wuyoo téléphone nee na ma nañu ut keneen ku ñu rey ñu yónni pour mu ñëw.
Non, man daal jaaxal na quoi. Man daal kii jaaxal na ak lu ma ko wax yëpp, tey mu ñëw fi nen ma finalement du mën def noonu.
Soxna si, na nga def? Bi may romb sànq maa la gis nga taxaw, ma wàññeeku waat fekkaat la nga taxaw. Mbaa jàmm la?
À quoi ça te concerne?
Non, c'est juste que dama xool ne naaj bi dafa xaw a tàng rek, ma jëm direction bi, pour man ñoo bokk direction, ma yóbbaale la.
Hôpital laa jëm, dama xaar taxi ba sonn, gisuma taxi.
Yaa booy, man je te considère comme une sœur, moo tax te naaj bi dafa tàng. Bu doon sama rakk la, du ma ko bàyyi fii mu taxaw. Hôpital, boor hôpital laa jëm te naaj bi tàng na, te su ma la fi bàyyi da nga fi gën a guddee. Yégal ñu dem may déposé la rek.
Léegi lan lañu wax donneur bi moom?
Pour l'instant buñ ko wax dara. Léegi ce qu'on va faire mooy dañuy continuer suñu recherche pour xool ndax mën nañu am beneen donneur.
Même man sax j'ai essayé de contacter deux autres personnes yi nga xamante ni am nañ habitude di maye deret, mais malheureusement nekkuñu en ville.
Waaw, mais même bu ñu nekkul en ville, nañ ñëw, comme ça ñun dañu mën a fay seen transport.
Non, du possible parce que kenn ki Gambie la nekk, keneen ki Ziguinchor, te balaa ñuy ñëw état malade bi mën na gën a aggravé wu.
Mu toll nii dinañ amaat beneen problème rek. De toute façon yow ni nga war a def mooy ñooñu bu leen perdre de vue, vu que ñoom bëgg nañu may deret. Léegi defal le tout pour garder seen contact pour que bu ñu ñëwaatee après ñu mën def seen don. C'est bon?
D'accord, docteur.
Mi ngi nii, li ma ko doon bañal mi ngi nii. Wax naa ko bu baax mu xool fu muy teg tànkam, li muy lekk, li muy chaque jour dama koy surveiller ba sonn. Ah, xoolal ma, maa ngi nii di traîner ci dëkk bi, fu ne ma daw fa, daw naa daw naa ba sonn. Lii la dañu ndongoloo doon way naan balaa nga xam ñi la bëgg nga nekk ci ay colof tolof. Kodd moom mosuma woon xam ne man dina ma taxawoon ni, waaye Yàlla baax na, lépp teg naa ko ci loxo Nabi.
Madame, soxna si, maa jàmm la? Boobu léegi maa ngi lay xool ci rétroviseur bi, mais yaa ngi wax rek. Lu xew?
Nan laay nekkee ci jàmm? Li ma dale bu la daloon doo tax toog foofu di poser ay question.
Mais nag àdduna bi, boo waxul lu la dal duñ ko mun a xam ba dee ci dimbali. Àdduna lépp loo gis du xaalis a koy lijjanti. Nit ki mun nga wax ñu lijjanti la sa problème. Lan la?
Mën naa la poser benn question?
Kan, man?
Man ak kan a nekk ci oto bi? Danga fay gis keneen?
D'accord, waaw.
Da ngay def ndànk, lii la dal nii nekkul de ci man la. Da ngay def ndànk ñu waxtaan, nga wax ma lan moo la naqari ak lan mooy sa problème en fait.
Sëñ bi, wax nga dëgg de, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax, baal ma àq de, war ma woon a wax ak yow noonu.
D'accord madame, excuse, mais léegi nag li nga naqari, li la naqari da nga koy partager, ñu waxtaan ci.
Wax nga dëgg de, buy bu tojul du am njariñ. C'est juste que ni sama jëkkër li ko des ci lu mu dund bariwul.
Ko des ci dund bariwul, loolu nu mën a nekkee?
Man ne dafa mel ni lépp lu mu doon def dafa delluwaat ci man. Sama jëkkër ngi ne tëdd ci lalu hôpital, médecin yi moom tooguñu lu dul xaar mu dee ñu ñëw jébbal ma ko ne ma am mi ngi nii, Yàlla na ko Yàlla yërëm wala Yàlla def na li gën.
Mais feebar bi ko dal, loolu ko dal, xanaa du problème xaalis a koy faj?
Bu ko doon problème xaalis doon faj, instant bi wér na bu yàgg, jóge na fu mu tëdd. Wóor naa ku ne je suis même prête à payer des millions pour que sama jëkkër jóg ci kaw lal bi, mais hélas, zéro.
Ah madame, yi nga de suñu hôpital yi, suñu docteur yi léegi ñoom xaalis rek lañ bëgg. Est-ce que du dala proposer xaalis wala mu bëgg a lekk ci yow xaalis moo tax muy wax ay 5 minutes ak yooyu noonu?
Non. Non, proposé naa ko xaalis mais nanguwul, jëlu ko sax.
Ah, loolu doy na waar de. Mais sa jëkkër lan la feebar exact?
Mën naa la laaj benn question? Yow ba groupe sanguin nga?
Yaay booy, li may gis nii de, man de sama groupe sanguin sax xaw ma ko. Sa jëkkër mbaaru dafa soxla deret?
Exactement, dafa soxla deret. Wër naa ba sonn, ñi ma xam ñëpp daw nañu bañ maa may deret, te xamul loolu ndax lan. Te bi muy metti de, bi muy neex ñu ngi toog ba leen defal àdduna li ci biir. Tey nag gis nañ ma fayee. Sama jëkkër soxla na deret, mënuñu ko may deret.
Ah, àdduna li mu ngi nii, da ngay def lu baax, boo amee problème mujjee ci yeneen yi. Mais man moom sama groupe de sang xaw ma ko, mais dinaa def lépp pour ñu trouver la koo xamante ne dina ko may deret, wala donte sax man ñu dem a xool ndax sama groupe de sang ak bosam dina compatible pour ma may ko.
Ay waay, s'il te plaît sëñ bi, kaa ñu dem hôpital ñu xool ba xam yéen ñaar yéen a bokk groupe de sang, nga mayal ma ko deret. C'est gratuit, groupe de sang boo dem hôpital boo dem ñu wan la, wax la sa groupe de sang lan la.
Waa léegi moom ban hôpital la nekk?
Hôpital régional mooy bi ma la waxee woon. Foofu laa jëm.
Ah ok, Régional, d'accord. Léegi de toute façon nañ dem, suñ demee ñu xool ndax maa ngi moom compatible nañ, man ma may ko.
D'accord, mën nañu dem.
Waaw, comme que
Comme ça bu ñu yeggee ñu xool ba xam sa groupe de sang ak moom ñoom ñoo bokk, comme ça nga may ko deret.
D'accord, incha Allah.
Incha Allah.
Foofu. Ay waay ndaw Samba, yéen war ngeen a toog fii di galayaat sama jëkkër tëdd di waaj a dee. Li moo tax ñu leen wax dañ leen di wax. Yow lan la? Xam nga lan la? Sama jëkkër ngi tëdd fële di waaj a dee, nga toog fi laam xama da ngeen di génn xama lool. Damaa bëgg nga jug. Defoo sa liggéey, def naa sama liggéey.
Madame Dieynaba, xanaa xamoo ne si hôpital nga nekk. Ñun on vous comprend, mais fu mu toll nii vous devez vous calmer, d'accord? Boobu ba léegi ñu ngi sa biiru jëkkër yow tamit, mais nii nga réagir waroo ko réagir fii hôpital la.
Dama ne nga noppi. Maa boobu ba léegi mu ngi seen man lan nga ma indil lan nga boobu ba léegi, depuis combien de semaines sama jëkkër mi ngi fi? Defoo sa liggéey, def naa sama liggéey, def naa sa liggéey à ta place. Ut naa ku ñu mun a may deret, mi ngi nii.
Madame Dieynaba, lii ngay wax ni waroo ko wax.
Ñun boobu léegi gis nga ni mag sama infirmier boobu léegi ñu ngi war donneur ko mu ko mën a may sa jëkkër deret. Boobu léegi si lañ nekk.
Si ngeen nekk, ana li ngeen indi? Wuy ma, dama sonn boole koog tàngaay am mettit boobu ba léegi sama jëkkër tëdd feebar. Xoolal, bëgguma fi. Indil naa la ku ñu mën a may deret, mi ngi nii.
Ah, c'est très bien, c'est très bien. Ñun on vous comprend, comme xam comprendre nañ situation bi nga nekk, xam nañ jamono bi fi nga nekkee nii dafa métti trop ci yow, mais ñoo bokk li ñuy xeex mag yow, d'accord? Voilà, lii nga def nii ñun loolu lañ bëgg. Léegi Abi, tu vas essayer de voir avec suñu donneur nga xool ndax mun na ko may, d'accord?
D'accord.
Voilà.
Madame Dieynaba, comme am nga donneur kay, loolu baax la. Man ak ñun ak yow ñoo bokkoon même objectif. Sëñ bi, ndax xam nga sa groupe sanguin?
Non, sama groupe sanguin xaw ma ko.
D'accord, dans ce cas dañuy dem ma defal la test, ñu xool sa groupe sanguin correspondre na ak jëkkëru madame Dieynaba, d'accord?
C'est bon, c'est une bonne nouvelle, hein? Madame Dieynaba.
Fan laa nekk nii ak lan laay def fii sax man tamit?
Tonton Bàcc, dama ñëw fii pour empêcher la nga bañ a dellu ci ginnaaw.
Man ba tey xawma sax lan moo tax ma faible nii. Samay tànk damm na, samay loxo damm na, sentiratuma sama benn cër. Te fi mu toll nii xawma maa ngi ci altina, xawma maa ngi ci talaata. At bi ñu nekk sax nii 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 waxaal na ma ko ndax xawma ci dara. Man xawma lan moo ma dal nii. Ñibbi sama kër rek laa bëgg, gis sama jabar ak sama doom, ndax xam naa ne instant yi soxla nan ma loolu.
Waaw, soxla nañ la kay. Xoolal li la wër yépp, ay lumière la. Te xam nga lan moo ko waral? Sama teewaay. Waaye nag bis bu ma demee, jàppal ni dinga ne ci lëndëm.
Mën naa xam li tax may nekk ci lëndëm.
Parce que yow Nekkoo woon nit ku baax, daawoon daan def lu baax ci kaw suuf, te yow danga soxoroon envers nit ñi, joxowoo leen mbëggeel, te pourtant ñoom dañ daan sacrifier seen àdduna pour yow.
Man duma nit ko soxor, Aïcha. Juste que li ma doon def, njaboot rek moo ma sonaloon, bañ kenn yeb leen. Lu nu bëgg suba ba ngoon maa ngi si. Sama jabar ci boppam, lépp lu mu mënti bëgg ma defal ko, lu mu joxoñ moom tamit ma dagg ko, ndax rek man sama jëmmi bopp ma mën a am jàmm.
Jàmm, jàmm nga wax de. Yow kañ nga faible nii ak kañ nga wax wax yu dëgg yu mel nii? Bul fàtte ni sa mag Bokar def na lu ne ci àdduna pour rekk am sa bonheur, waaye yow fayewoo ko dara lu dul dem takki jabar muy jaxase sa xel mi. Te pourtant moom ci ay poubelle la daan lekkee, jabaram sax dem na bàyyi ko ndax li mu pauvre. Waaye yow danga tourner le dos, bàyyi ko mu dem moom kase. Yow nga màgg ba toy ni am sa xaalis, bàyyi ko mu dem, te yow kase la dese woon ci àdduna. Gis nga mbëggeel boobu ngay wax nekku ci yow, te bul fàtte ni ñu soxor ñi duñu mësa am jàmm.
Musuma xalaat ni sama àdduna dinaa mës a jëf-jëf yu bon yi nii, mais lenn rek laa lay ñaan, Aïcha, nga jàppale ma ba ma corriger sama erreur yi ma doon def.
Ah, man de li ma jaaxal man moom, maa ngi may deret te ki may may deret gisaguma ko, te Sénégal fii moom képp koo may deret war ngaa xam ku mu doon quoi.
Di nga ko gis sëñ bi, xaaral tuuti rek su ma jëlee lii pour ñu def test bi ba pare, après dinañ ànd ba foofu noonu nga gis.
Ah, mbaa du metti rek.
Déedéet, dina jam tuuti rek comme yoosu la màttee rek, mais du saf, dégg.
D'accord. Analyse yi mbaa du yàgg?
Déedéet, résultat yi du yàgg. Fii ak quelque temps rek. En attendant nañ dem nga xool malade bi nga doon wax. Comme ça nga gisaale ko balaa résultat yi di génn.
Waaw. Ok, waaw, d'accord, waaw.
Situation mais da nga war a xam ne fi nga toll nii ñun ñoo bokk lu ñu xeex mag yow. Sauver sa jëkkër rek lañ bëgg fu mu toll nii, mais loolu rek da nga war a ànd ak dal. Da nga war a ànd fii hôpital la. Gis nga fii ñaata patient ñoo nekk fii.
Xam nga la laa bëgg nga tëjal ma sa gémmiñ.
Yaa ngi may dégg? Mu ma ñaata tu me fais la morale. Yow defoo sa liggéey, man ma ñëw def sama liggéey à ta place. Man instant bi je suis fière de moi hein, ndax li nga waroon def man maa ko def. Amoo dara loo wax, tëjal ma sa gémmiñ.
Madame Dieynaba, nekkul nii nga war a waxtaanee ak docteur. Ñun xam nga ni yéen lañ fi nekkal. Gis nga hôpital bi ñaata patient ñoo fi nekk, te ñoom ñëpp ñii ginnaaw Yàlla si ñun ñii lañ compté. Te boobu ba léegi ku si nekk maa ngi essayé xool naka laa mën def pour sauver la, te sa jëkkër yow ci la bokk. Kon nii ngay waxee ni war a waxtaanee nii ak ñun.
Eh, dimbali ma, may ma sama jàmm. Gis nga yow sama jëkkër bu wéree, incha Allahu rabbi, yow man maay ki lay dénoncé, dugal la ci réseaux sociaux yépp, ñu xam yow yaay kan, ba ministre bi jot si fii nga toog duñ fi dégagé. Comme yow toogoo fi lu dul dërëm, xaalis moo tax nga toog fi, waaye dina leer.
Madame Dieynaba, je pense que vous avez des problèmes de manière, parce que nii ngay waxee nii nekkul nii lañu war a waxtee. Léegi lu ñu lay ñaan mooy nga ànd ak sa dal. Ñun comprendre nañ la, mais da ngay ànd ak sa dal. Nekkul nii lañu war a sauver sa jëkkër. Ñun ay docteur lañu, xam nañ bu baax li ñuy def. Et nekkul yow yaa ñu war a wax naka lañu war a defee suñu liggéey. Mais lu ñu lay ñaan pour l'instant mooy dalal rek.
Ça, on verra avec le temps.
Mais man kanam gi dama ko xaw a xàmmee de.
Ah bon?
Kii du bàcc.
Ah, kon danga koo xam, bàcc la kay.
Oh, àdduna bee ndaw dëgg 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 dëgg. Kii maag magam bi mu bokkal ndey baay sama xaritu benn bakkan la. Ci ah, man nag maa ngi doog a comprendre. Kon femme bi nekk fii di rëy làmmiñ di wax mooy jabar saawaay.
Kooka la nag, waaw.
Non, lii du non, lii mënul nekk.
Waaw, waxeel ndànk, fi hôpital la ak malade yi, pour déranger ñeneen ñi parce que dañoo feebar tamit.
Ok, waa baax na. Waa kii du jaay na.
Man la kay may nga sama jëkkër deret.
Yow yaa bon. Su ma teeloon xam ne yow yaay jabaru bàcc, kon du ma yësee yow fii ci hôpital ba ren dama koy may dara. Docteur, kii
Ki la muy wax nii?
kii moo gën a bon ci li Yàlla sàkk. Tàqale ñaar ñu bokk ndey ak baay la def.
Eh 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 monsieur, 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 ce n'est ni le lieu ni le moment pour wax seen wax yi. Je pense que li affaire de famille la quoi. Fii on est là pour sauver des vies. Fii hôpital la. Wax yi nii indi wuñ fi. Su fekkee da nga ñëw pour maye deret, nga maye deret.
Docteur, kii li mu def, yow boo ko defoon nga war a dee, du ma la may deret yow.
Monsieur, fii hôpital la. Sa wax yi nii da ngay xaar ba génn nga doog ko wax ci biti. Fii dañ fee nekk pour sauver ay nit.
Docteur, kii est-ce que xam nga li mu def? Sama jabar da daan jàngale. Bés ñëw muy jàngal doomam. Xale bi def erreur, ñu mu corriger ko, dóor ko. Mu ñibbisi, mu fekk ko sama kër, sotti ko acide. Kooku yelloon na ñu defal ko lu baax.
Écoute monsieur, li nga wax na yëpp dëgg la, mais fii ñu toll nii dañoo war a dimbali nit, sauver nit. Kon dañ lay ñaan boo ko mënee rek nga def ko, te yii ngay wax nii yëpp mu ñu bàyyi ko suñu ginnaaw.
Baal ma.
Docteur, man de damay ñaan Yàlla sama deret ak deret yu jëkkëram bañ a bokk. Parce que may naa sama jabar deret ba liggéey dinaa xaaj pour faj sama soxla, mais ba léegi liggéeyatul, tëdd lay def jug. Lépp lu ma amoon def naa ko ci. Lenn lu kenn lu dul kii nii.
Nee naa la nga baal ma. Xaw ma woon ni sa jabar maa ngi jéggalu.
Monsieur, dañ lay ñaan si une fois bu fekkee yéen a bokk groupe sanguin, après test bi ñu ngi lay ñaan nga may ko deret boo ko mënee dimbali, te dimbali ko ngir Yàlla moom moo tax.
Nee na nañ fàtte lépp lu fi jaaroon. Man seytaane dong moom ma duggoon. Xam nga doom dafa mu soree si xol ni mu ko dóoree te man mosuma koo dóor. Loolu kese la. Nañ dimbali sama jëkkër, mu ngi fee tëdd waaja dee si jàpp.
Docteur, man soxoruma. Bu fekkee sama deret correspond na ak deretam, man dinaa ko may deret. Jàngal ko àdduna pour beneen yoon.
Jërëjëf, jërëjëf, c'est bien, c'est bien monsieur. Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Nii nga def nii noonu la nit war a def. Waaw, saa yi bu sa moroom jullit soxlaa nga dimbali ko ngir Yàlla moo tax. Jërëjëf monsieur et merci.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Docteur.
Oui. Merci.
Man de yaakaaru ne xam nga ma bu baax a baax a baax a baax, ndaxte yow sa jabar yu bon yi mu daan def yow mi yàq ci daan gunge, te yaakaaruma ni ko tamit bëgg ngaa gis sa àdduna ci kaw suuf. Yow nag lan mooy sa xalaat?
Bàcc, dangaa war a góorgóorlu te xam ni maag yow dong ñoo fi des. Foo nag amuluñu benn njëriñ.
Waaye man dama xiif, ay fan Yàllaa ngi nii lekkuma dara.
Loolu nag moo tax nga war a góorgóorlu te bañ a topp xale yi nga xam ni dañoo ami waajur. Ay ndaw lañ nag, waaye dinaa def sama kemtulaay kàttan ba nga lekk.
Waa grand bi.
Waaw.
Ndax ñun dañuy dee?
Waaw waaw, waaye du léegi nag. Bis ak si biir bis ñun ñëpp dañuy dee.
Lan moo tax sama yaay dem bàyyi ñu?
Yàlla mi ñu ko joxoon moo ko jëlaat.
Sama moroom yëpp nee nañ man ak yow dañoo ay gaaf, moo tax sama yaay génn àdduna. Est-ce que loolu dëgg la?
Bàcc, bul jaaxle, man ak yow ay xale yu baax lañ. Yàlla nañu Yàlla may gudd fan. Bu boobaa dinaa la def ku màgg, suñu xol waajur dina sedd, dinañ tàlli fee ñu tëdd.
Waaye man dama xiif, kan moo ñu war a mën a dimbali?
Loolu du dara, ndax ñu ngi ak Yàlla moom mi nga xamantaan mooy sàmm rabu àll yi, sàmm picc yi ak lépp loo munti gis. Kon moom du ñu seetaan.
Yow la moo la woon ni ko ñun dinañ màgg ji?
Lenn rek laa lay ñaan, tey jii su ma bàyyi woon sama àdduna jublu ci say mbir ba nga tekki, est-ce que dinañ continuer di nekk ay xarit ba faaw?
Xanaa dangaa bëgg a dee?
Déedéet, alal bi nga xam ne suñu yaay moom la fi bàyyi woon moom laa bëgg a jël. Su ko defee dootuma jàngeeti, di liggéey suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, nga nekk say situation yu leer, dootoo amati problème lekk ba keroog ngay tekki. Bu boobaa am na si yëpp dinañu ñee.
D'accord frère, dinaa dëggu te sérieux te di la déggal.
Waaw baax na, kañ dama xoolal loolu lekk gaaw.
Bu bon bu ma leen fi mos a wax yow docteur bi baal leen ma, dama jaaxle rek, waaye man ñëpp xam nañu man j'ai un corps, sama xol dara nekku si.
Instant bi ñu toll nii nag, toog di wax bi amul benn njëriñ. Nañ jéem a trouver solution, xool lu ñuy def docteur.
Wax nga dëgg docteur, duñ dem nga jox ko sang bi benn yoon.
Je suis vraiment désolé, mais malheureusement ñoom ñaar seen groupe sanguin yi bokk, donc mënu ko may deret. Je suis vraiment désolé.
C'est sérieux docteur, loolu mënul nekk. Kon dëgg la, maa ngi moom bokkuñu groupe sang. Kon léegi nag man xam naa war naa mën a xam sama groupe sanguin lan la.
Tëjal ñu sa gémmiñ ngay groupe de sang sanguin. Ñun nit ñi nekk si problème yi lu jëtti woo dara nga naan ay groupe sanguin.
Madame.
Ay waay man fu ma jëm, fu ma jëm, man de yàqu naa ay xeet. Ay waay ko dimbali sama jëkkër waay. Ay waay ji la fan laa jëm, sama jëkkër xam nga lan moo koy dimbali arranger situation bi. Bande incapable yi mënuñu xamuñu tas.
Yow ndekete doo changé. Yow jikko borom pax, yow war nga fee wax lii nii.
Eh ca pemale xam nga tudduma sa gémmiñ, am nga tur, am nga sant. Yow lu la intéressé mooy sa groupe de sanguin.
Oh oh oh, madame, monsieur, calmez-vous. Encore une fois, fii hôpital la te nekkul nii lañ nar a sauver sa borom kër. Calmez-vous donc. Monsieur, boo génnee suñu infirmier bi dina la wax naka la mën def pour xam sa groupe sanguin, dina la wax sa groupe.
Sauver sama jëkkër ban sauver? Boobu ba léegi mun xamoo leen dara. Boobu ba léegi maa ngi wër deret, mënuma fexe ba am deret. Seen hôpital bi, seen banque de sang yi amul sang, amul ku bokk moom groupe de sang.
Madame Dieynaba, sànq ba léegi maanaam la kenn warul waxee nii ak médecin. Ñun sa borom kër fu mu doon nii moom la ñu war a sauver, te boobu ba léegi ñu ngi xool naka lañ ko mënee may deret. Kon dañ lay ñaan ba léegi nga ànd ak sa dal.
Madame Dieynaba, man li ma doon def dama la doon dimbali rek te Yàlla dong tax, xooluma ci lenn. Mais yow pourquoi mënoo woo magam bi?
Ah kon moom dafa am frère?
Si.
Ah bon? Madame Dieynaba, est-ce que essayé nga woo ko pour mun a may deret?
Kooku xam ma sax fan la dëkk, gëj naa kaa gis yàgg na, xaw ma benn contact am.
Parce que il se peut que ñoom ñaar ñi bokk deret. Léegi est-ce que mën nga maa jox numéro?
Numéro waaw.
D'accord. Maa ngi koy woo mais mënuma ko jot.
Lan noonu mënoo koo jot? Ay waay ay waay ay waay, ngir Yàlla jàpp si, jàpp si nga yóbbu, jàpp si yóbbu ma fu mu nekk, yóbbu ma fu bokk ak Ousmane nekk.
Waaye bàyyi sama tubéy bi waaye.
Ma def nii, ma def nii bu dem sa xol. Yóbbu ma, yóbbu ma.
Est-ce que moom di nga ko mën a yóbbu ci frère?
Yóbbu ma fa.
Docteur, yow yaay tax ma def loolu. Bu doonoon moom kese la du ma ko def.
Merci, def ko ngir Yàlla rek.
Dinaa ko yóbbu.
Ñu xool ndax frère am bi mën na ko may deret.
Dinaa ko yóbbu.
D'accord, jërëjëf.
Waaye namu naa la, lu tax nga gëj fi?
Ah, jàng bi la rek ak saa ma newul école damay jàppale paa bi ci tool bi ak sareet bi ak yooyu moo tax waaw.
Pourtant yàkkamti woon naa laa gis pour wan la sama téléphone bi.
Ah waaw, macha Allah, dafa rafet sax.
Xoolal photo yi.
Ok.
Bañ demee woon Gorée la. Gis nga photo yi bañ demee woon Gorée la ma ak sam papa.
Li rafet na trop.
Bi sama anniversaire la, man ak sama yaay ak sama xarit.
Ok, rafet na trop, rafet na trop.
Bi tamit bañ doon def shooting.
Waaw, dëgg la, ndeysaan. Da ngeen may yóbbaale sax.
Amul benn problème.
Incha Allah.
Waaye Salimata, su loo nekk nag? Géej naa laa gis. Lu dag maa bàyyi jël sa yoonu bopp, waaye baax na. Naka mu nag? Ça c'est vrai de, gëj nañoo génn. Ah, d'accord. Waaw, wuyu ma, may ma tuuti. Dinaa la rappeler, d'accord?
Salaamaaleykum. Yéena ba na nga def? Mbaa yaa ngi am jàmm? Naka xale yi, mbaa ñëpp a ngi ci jàmm rek?
Yow lan la? Ñëwati nga. Yow sonal nga ñu, lakkal nga ñu. Àdduna Yàlla nag, xam nga lan moo ci gën a metti? Dof bu tëx. Yow lan la? Sama jëkkër nekkatul célibataire. Dafa marié. Di wër di tambaamalu ci kër jàmbur yi rek.
Jeena ba daal damaa foog ni yow say nag naan si wuñ. Jeena ba xanaa xamoo maay magi bàcc. Bàcc yemu ma ci magam képp. Taxawaayu bàyyi laa taxawee ci moom. Nga jël sa làmmiñ bu bon bu ñaaw bi di ko tuub waay, yaa bon yaa yées.
Maa bon, maa tey, waaye sa frère man la bëgg. Loo si mën? Mu naa ma ñii ñi ñaañaa. Bàcc sama papa la. Eh, nekkal maamam nga xool. Taxawaayu maam nga xool. Jógee muy yugar yugari naan ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Loolu sama yoon nekku si. Gis nga léegi bokk ndey, xam nga lan? Bokk lal. Bu xëy ku ne faxasu dem sa yoon. Ni ma la jéppee soo ko xamoon sa tilimaay. Tilim nga, xañ nga, xasaw nga, sama saal baa ngi ubbale, kenn xamul xet gu bon gi fu muy jóge. Nga, ah, sa xasawaay tax na sax ba man instant bi sama xel baa ngi teey. Ah.
Yow fàtte naa la woon bii sax.
Ban la, ban la noonu?
Eh, eh, eh. Mooy wane. Ma ni nga romb li ngay waane yépp di làmbi soo di wuti deret. Rombal. Yow.
Man de waxoon naa bàcc ni ko soxna des koy tànn, waaye lii moom sama bëtama ko may. Lii erreur dëgg la.
Wuy sama ndey, ka mooy erreur? Wala yow yaay échec bi? Xam nga li mère di wax, jur doom du mu dee du yara dal, jur doom mu ne léegi tekkiwul dara moo yara dal. Xam nga sax la la maa fi nekkul nga may wax ma lay delloo. Ma bëgg nga ni moot, yaa ngi nuuxal sama fëte yi di ko fëkkal, nga ni ma moot ci biti te mu gaaw. Xoolal, bugguma benn histoire te xoolal bu ma yëngal. Du yow xam nga ma, dama bëgg nga jug ci biti.
Jeena ba daal tuuti nga ci génn ma sama kër rak. Lii nag balaa ma koo mën a gëm, gémmiñu bàcc sama nopp. Waaw, wala ma bàcc waay. Wala bàcc.
Ay. Bàcc koko. Bàcc. Bàcc kaay fii nga ñëw wax ak vaurien bi mu génn ci biti.
Yow man nga yow idiot yow. Ah, di ma traité vaurien.
Yow ba mu neex loo si mën. Kër gi sama kër alaaji la, lu ma neex laa fi def, lu ma neex moo fi am. Lan la sa moroom bi ñuy liggéey yow fan nga nekkoon? Mu naa ma sama frère sama lii wala laa. Xoolal ma leer na sa courant lañ coupé moo tax nga ñëw fii doo fi am 15 dërëm doo ko fi am. Bu sa moroom lay jàng foo nekkoon nekk si dëkk bi tambaambal fu ne nga dugg fa màgg ñëw fi naa sama frère sama ji la. Wuy ma waxal ak sa frère bi ne ko mu génn sama kër mu abal ma ci biti na dem ci biti yaa ngi may dégg.
Dieynaba munoo dal.
Eh tëjal ma sa gémmiñ noppi amoo la wax dama ne nga génne kii si biti fii amoo fi droit wax de noppi wax ko mu génn.
Wax naa la ba tàyyi kenn du waxee nii ak nit.
Yow déggoo li ma wax dama ne kii na génn ci biti. Noppi amoo loo xam lan laa bëgg nga génne ko fii tout de suite immédiatement na génn ci biti.
Waa bàcc lii mooy sa soxna ah
Yow am nga kilo de. Mun naa ma bàcc kii mooy sa soxna, lii mooy soxnaam. Et puis dama bëgg nga génn ci biti mu gaaw.
Mag ji, maa ngi jégalu bu baax nag, waaye su ma sañoon nga dem, ndax vraiment dama bëgg nekk ci jàmm ak sama njaboot.
Laqala nga torop, génn si biti, ki ngay seet sax nee nga génn.
Bàcc, gaaw ngaa fàtte de, maa ngi yow fii ñu jaar yëpp, nga am as tuut rek commencé bew, bàyyi say mbokk, bàyyi sa lépp. Ah bàcc, yaa ngi may bëgg a jaaxal.
Maa lay remercier bu baax mag ji ci lépp li ma defal. Maa lay sant di la gërëm, yal na la Yàlla fay sa xol. Mais lenn rek laa bëgg nga defal ma ko, mooy nga génn sama kër te bul fi ñëwati, ndax jàmm rek laa bëgg.
Bàcc, ak lépp li ma la defal, amoo loo may fay lu dul lii. Jóguñu dem.
War na la kii de du tekki dara, mi mel ni golo nii. Yow de xam nga ne doo tekki dara.
Adduna moo naqaree xam, waaye kuy nelaw munu koo xam.
Yow de nelawoo sa sabadoor mu naan kuy nelaw mënu koo xam.
Waa papa.
Aha.
Waa yow ripaas bi nga jëndoon barki Démo Njaay jeex na xaat ba ngay dem ni bitig ba di jëndiwaat beneen.
Ah, gis nga ko de, jeex na tàkk, jeex na tàkk. Te gis nga dëkk bi ni mu mel. Dëkk bi dëgër na, doy na waar.
Kéemaan la.
Waaye nag dafa fekk ni moom mala boo ko takkee faaw nga ci waslu àq bu baax.
Waaw. Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ndax foofu noonu maanaam da ngay gis fii ñoo xamante dañu yor ay mala di leen maanaam yeew ci kër gi, daanaka la war ca ñoom amul.
Waaw, dëgg la.
Te loolu rafetul, ndax mala da nga ko war di sàmm, di ko toppatoo.
Waaw.
Te léegi li ma gis ci dëkk mooy da ngay gis ku yor sareetam wala watiiram, di leen dóor, di leen sonal. Dëkk looy dund lu ne da nga cee war, da nga ko war a fonk, da nga ko war a aar, da nga ko war a sàmm.
Danga ko war a fonk, waaw. Dëgg la.
Li ci war dañ koy def. Même war nañu mën di jékki-jékki sax di dem ci vétérinaire mu ñu koy xoolal ak di ko ak yooyu.
Dafa pikiir. Waaw.
Dëkk bi metti na nag, waaye nag bul topp rek nii da ngaa war a dund rek ba fàtte ko moom, ndax moom moo ñuy sàmm, moom moo ñuy sàmm rek.
Waaw, fàtte waaw, dëgg la, dëgg la, waaw.
Waaye même bu ma wéree bu ma wéradee nii ma mel ci jur gi nekkee ci ñoom ak ñoom rek, incha allah.
Kese incha allah, incha allah.
Ok.
Waa papa, yow de sànq sa téléphone de mi ngi doon sonné di sonné rek.
Yow daal yaa gën a xam ni amuñu courant, ngay téye sama téléphone bi di ci jouer, di ci jouer ba mu ni kaj.
Waaw, li ma ci joué sax bëriwul de.
Fexeel daal ba bu ko yàq.
Waaw, baax
Xam nga lu ñuy def na fi ndoo xool fuñ ko chargé ba ñu mën a am dara.
na. Incha allah. Waa papa, man dama nduroo golo.
Wax ju bon jooj moom ak ju ñaaw jooj foo ko jële?
Ah, keroog de sama tante daf ñoo saaga, mu ne man duma tekki dara, duma doon dara ci sama àdduna.
Waxam jooju daal bul ko déglu, ndax du Yàlla.
Waa papa, man sama tante lu tax bugguma moom, buggul kenn kenn kenn, moom daf ma bañ daal, moom tamit buggul kenn kenn nee na.
Moom daal ku la bëgg la, waaye nag na nga ko jéggal. Ginnaaw bi nga ko jéggalee nag nga sori ko. Looloo war a tax nag nga góorgóorlu te doonub jàmbaar te nangoo liggéey nag ci sa àdduna. Yaa ngi may déggam? Te na nga fexe ba sa loxo yii bu ci def dara lu ñaaw, te lépp loo xamante ne nag amul la njariñ bu ci dugg, ndax góor Yàlla dëgg dafay bëgg ci li mu doon, am ci ngëm-ngëm ba mu jeex tàkk, ndax amul benn métier mu tuut. Te nga moytul ma nag sama doom
Lan laay moytu papa?
ñi naan tous les moyens sont bons pour réussir.
Papa, kontaan naa bu baax si yow, ndax waxtaan bii ngay waxtaan ak man daf may yee ci àdduna, te it daf may defar, donte am na ñoo xamante ne bëgg nañ ko te amuñu ko, te ñoom ñàkkuñu dara. Waaye rafetlu naa lool li nga may wax, di ma delloo ci àdduna, te it di ma yee.
Nga sa doom danga koy xëcc taf ko sa wet, mu jege la, nga di ko yedd, di ko teg ci yoon. Waaye bëriwaa na ñoo xamante ni dañuy jël seen doom Yóbbu école ak di jox mu lekk. Defe ni jeex na. Loolu du yar, xont la.
Waaw papa.
Aha.
Xam nga lu tax nga mel nii? Yow da ngaa baax. Te it yéene nga ñëpp jàmm.
Moo tax sama doom, da ngaa war a liggéey ba raw ma. Boo ko defee dinaa kontaan trop. Nga tekki, mën maa dimbali, dimbali sa yaay.
Man xaw ma lu tax Jeynaba bonee nii rek.
Yaakaar naa ne de yow mii yaa amul xol, ndaxte kat sa mag Bokar li waroon ci yow yépp def na ko, dem na sax bay joxe àddunaam ngir yow.
Man kay maay réccu ba ma dalee ci jigéen ju bon muy gouverner sama xol bi. Aïcha, est-ce que am nga yaakaar ne dinaa dund?
Réccu de day fekk jëf wees, waaye lool nag ci sa mag Bokar la dépendre, ndaxte yow yaa ngi ni tëdd ci kaw lalu hôpital bi, te menn mu dul moom moo la mën a sauver, moo la mën a may deret pour nga dee. Sa jabar nag dem na ba ci moom, ñàkkal na ko kersa. Sa mag ak doomam ñoo ngi nee di dem.
Maa ngi jégalu Bokar. Dëgg la fii ma nekk de, xam naa ni pour nga dégg ma dina jafe torop. Te bul mës a fàtte promesse yi ñu daan def biñ nekkee xale. Ba tax lenn rek laa lay ñaan Bokar, nga baal ma àq ci xol bu sedd guy.
Bul inquiété wu, man dinaa dem ba ci moom, ma waxtaan ak moom ba mu ñëw may ci la deret.
Xam naa ne dégguloo ma de, mais ni nga ma jege nii noonu nga ma sore. Bàcc, yow musoo bëgg lu ma nakari, lu ma neex rek neex na la, lépp lu ma def nga bàyyi di ma seetaan ndax bëggeel gi ma bëgg. May tëllëx tëllëxi àdduna jay ma, may def lu ma neex, tàkkale la ak sa famille, tàkkale la ak sa frère. Bàcc, baal ma, bu dul woon ni ma def nii kon jug nga ci lalu hôpital bi yàgg na. Sonn naa, wër naa fu ne, fu ne dem naa fa. Bu démb doon tey, ay bu démb doon tey, naa defaraat bu baax a baax a baax lu ma doon def yépp. Su ma mënoon a remonter le temps, sa diggante ak sa frère du mel nii de. Te sa diggante ak sa frère man damaa ko yàq, ndax yow mosoo bëgg dara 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 lu ma metti, dara dara lu ma nakari. Sa mbëggeel si man ëpp na loo xamante ni mënuma ko sax wax. Bàcc, bàcc, li may wax ni sama xol laa ko cibbee, sama biir xol laa ko cibbee. Xam naa ni góor du la mës a gën, Ci man, ndax bu dee cofeel, bu dee respect, bu dee mbëggeel, lépp jox nga ma ko ba mu jeex. Desalatoo ma dara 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 ci àddina. Jaynaba, ay Jaynaba, sa fierté ak sa orgueil moo la yóbbee li yépp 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 yépp. Tey jii anamu ñépp dem na, ñi la waroon a wallu ñépp, ndax sa jikko ji ñépp dem nañ.
Ousmane, daa def naka yi tey? Sant bu baax a baax. Waa, indi naa kii bi de, indi naa ciment beeg yëpp, dugal naa ko ci chantier bi. Waaw, dugal naa ko ci chantier bi. Waaw, dugalal ma ko rek, dugalal ma ko. Tey damaa xaw a sant Diop. Waaw, dugalal ma ko. Waaw, nu mu gën a gaawee rek, ndax damaa bëgg a jox fas bi mu xewloog yooyu, xam nga rek. Waaw, doy na waar daal. Aha, jaajëf jaajëf waay. Ok, jàmm ak xewal. Ah, merci beaucoup, jërëjëf. Dugalal ma ko. Waaw, nu mu gën a gaawee rek, ndax damaa bëgg a jox fas bi mu xewloog yooyu, xam nga rek. Waaw, doy na waar daal. Aha, jaajëf jaajëf waay. Ok, jàmm ak xewal. Ah, merci beaucoup, jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Waaye kii kan la? Yow foo jóge ni? Yow la kan?
Man de xam naa benn jigéen boo xamante ni da doon waaja dee, mu woo ñaari doomam, ni ku mag nay toppatoo ku ndaw ki.
Waa, man damay bëgg a jommi wala damay waar? Man ab njuuma laa gis wala? Waaye yow la kan?
Toogal.
Taxawal, taxawal rek, damaa bëgg nga wax ma rek yow la kan.
Waaye nag ñoom ñaar ku ne daa waatoon ke dinañ sàmm seen kàddu. Rakk ji nag mës naa toog ak mag ji, laaj ko ni ko ma xam dañuy dee. Mag ji ni ko waaw, waaye du léegi, ñëppay dee.
Man nag tiit naa, jaaxle naa, yaa ngi may bëgg a jommal, ndax lii nga may wax nii jiitu na sa judd. Yaa ngi may bëgg a jaaxal nag.
Bàcc, dangaa war a góorgóorlu te xam ni maag yow dong ñoo fi des. Foo nag amuluñu benn njëriñ.
Waaye man dama xiif, ay fan Yàllaa ngi nii lekkuma dara.
Loolu nag moo tax nga war a góorgóorlu te bañ a topp xale yi nga xam ni dañoo ami waajur. Ay ndaw lañ nag, waaye dinaa def sama kemtulaay kàttan ba nga lekk.
Waa grand bi.
Waaw.
Ndax ñun dañuy dee?
Waaw, waaye du léegi nag. Bis ak si biir bis ñun ñëpp dañuy dee.
Lan moo tax sama yaay dem bàyyi ñu?
Yàlla mi ñu ko joxoon moo ko jëlaat.
Sama moroom yëpp nee nañ man ak yow dañoo ay gaaf, moo tax sama yaay génn àdduna. Est-ce que loolu dëgg la?
Bàcc, bul jaaxle, man ak yow ay xale yu baax lañ. Yàlla nañu Yàlla may gudd fan. Bu boobaa dinaa la def ku màgg, suñu xol waajur dina sedd, te dinañ tàlli fee ñu tëdd.
Waaye man dama xiif, kan moo ñu war a mën a dimbali?
Loolu du dara, ndax ñu ngi ak Yàlla, moom mi nga xamantaani mooy sàmm rabu àll yi, sàmm picc yi ak lépp loo munti gis. Kon moom du ñu seetaan.
Yow la moo la woon ni ko ñun dinañ màgg ji?
Lenn rek laa lay ñaan tey jii, su ma bàyyi woon sama àdduna jublu ci say mbir ba nga tekki, est-ce que dinañ continuer di nekk ay xarit ba faaw?
Xanaa dangaa bëgg a dee?
Déedéet, alal bi nga xam ne suñu yaay moom la fi bàyyi woon, moom laa bëgg a jël. Su ko defee dootuma jàngeeti, di liggéey suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, nga nekk say situation yu leer, dootoo amati problème lekk ba keroog ngay tekki. Bu boobaa am na si yëpp dinañu ñee.
D'accord frère, dinaa dëggu te sérieux te di la déggal.
Waaw baax na, kañ dama xoolal loolu lekk gaaw.
Deret rek lay doon. Sa rakk jooju ak jabaram changé nañ, te fi mu ne nii yow rek yaa ko mën a sauver. Li ko dese ca lalu hôpital be bariwul de, te boo ko sauvewul, mbëggeel ak respect bi nga ko joxoon day yàqu.
Waa man daal daa am lu ma jaaxal. I kii fu mu jaar?
Jeynaba, na nga def?
Allo Codou, ça va?
Ay Jeynaba, keroog rus naa de.
Ah, ça peut aller de. Ah, maa ngi sant Yàlla.
Lu ma def keroog xaw ma lan la. Dama dem ba yegg kër ga rek ma xalaat bu baax. Ay man sama gàcci googu Jeynaba, tiit rek ak ñàkk xam moo waraloon loolu. Waa léegi sax yow nan nga mujjee Jeynaba?
Ah, ba léegi de na woon fa woon rek, y a pas de changement. Am na sax ku ma yóbbu, wan nañ ma kër Bokar Ousmane, dem naa fa. Xam nga li fi jotoon a xew sama diggante ak moom. Bokar Ousmane ba léegi changé wul avis. Li mu jàpp daal la jàpp. Yaakaaroon naa ni sax buñ ko waxee ni rakkam mu ngi ci diggante dund ak dee dina changé. Changé wul avis de. Xanaa man de dama yaakaaroon ne buñ ko waxee ni ko bàcc mu ngi ci diggante ak dund ak dee, pour man deret dina ko yëngal sax mu jug, waaye ba léegi.
Ay yow, lii metti na de. Waaye man de toutes les façons expliqué naa ko sama boroom kër. Waa léegi nee na moom léegi mu wàcc. Bu wàccee rek dina jaar foofu directement xool ak situation bi nu mu demee foofu, mu xool nu mën a def rek ba mën a may sa boroom kër deret.
Waa baax na, nekkal ci jàmm.
Merci, dégg nga, man moom xam naa après dinaa fa ñëw incha allah.
Maa ngi koy xaar, bu ñëwee rek su ma defee signe man dinaa génn jël si ko. D'accord. Waa jox ko sama numéro wala sax bu mu nee yéen ñaar ngeen ànd ñëwandoo. D'accord, ok.
Kan c'est un patient.
Docteur, li urgent la.
Urgent? Dama mën a am lu urgent que nii. Tu vois que ni son cas c'est grave et tu me parles d'urgence.
Mais c'est son frère, mën na am moom dina ko mën a sauver.
Ah bon, frère am la?
Waaw.
Docteur, amatul toogaay, dama la woo ko mu ñëw. Moom dafa baax, li ma ko def yëpp mu fàtte ko ni ñëwaat fii.
Bah ça moom c'est une bonne nouvelle quoi.
Wallaay aw ma fayam.
Voilà, léegi nañ dem préparer.
D'accord, mu ngi fii nii.
Sama doom, tey laa lay nettali jaar-jaar bi nga xamante ni dañoo am man ak sa baay boobu di bàcc. Jaar-jaar bu méttee méttee métti. Dafa am dénkaan bu ñu sama yaay dénkoon ci dundam, moom laa topp di ko sàmm, di ko sàmm, di ko sàmm ba mu demee nii mu demee tey.
Waaw, maa ngi jégalu si yéex a ñëw bi de, parce que waxtaan naa soxna si ba mu d'accord si.
Monsieur Mbaye.
Après si la profité ma ni xaaral ma ñëw. Dama toog xalaat xalaat xalaat, ma ni xaaral ma ñëw quoi, ndax genre mel ni dañ leen a war di dimbali quoi, dañ leen a war di dimbali. Xalaat naa si bu baax a baax, moo tax ma ni xaaral ma ñëw, te jël naa décision pour dimbali ko.
Avec docteur, maa ngi jégalu ci yéex a ñëw bi parce que soxna si moom moo koy wax sànq, moo tax bu mu koy yéeg man dama liggéey woon, maa ngi sor wàcc, bu mu ko yëgee moo tax ma daw li ma mën pour ñëw. Waaw, des fois nag bon, des fois information bi muy jàlle ak situation jamono, ñu ngi tuub di jégalu ci yéex a ñëw bi quoi. Moo tax nag suñu teewaay fii ñëwoon rek pour xool lan lañ ci mën a apporter, ñu apporter ko.
D'accord. Léegi duñu def lu leen remercier, di leen sant, di leen gërëm seen ñëw fii. Di leen wax ni mën nañu wax léegi ñun ñëpp alhamdulilah, ndax ku ñu bëggoon dimbali, Yàlla def ne frère am aîné mujj na ko may deret ba fu mu toll nii alhamdulilah, alhamdulilah, ba fu mu toll nii daal mi ngi ci jàmm bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Yéen nag li leen wax mooy lii nii dal leen du yéen kese, ndax mbirum maye deret ñu bari seetlu nañu dañ koo ragal wala ñàkk xam parfois mooy tax ñuy def lu baree bari. Te mbirum maye deret yéen da ngeen war a xam ni même pas bu fekkee aspect sauver nit ki sax la, mais man damay faral di wax ni mbirum maye deret da ngay maye, da ngay sauver, mais yow da ngay sauver sa bopp, ndax maye deret ñi xam bu dee doomu jàngoro dafa nekk si yow ñu teel koo xam, fekkee dañ la war a jël en charge ñu teel laa jël en charge.
Effectivement. Effectivement.
Voilà, loolu dama leen di ñaan beneen yoon ngeen gën see bàyyi xel.
Incha allah.
Voilà, di leen wax ne aussi comme bëggoon ngeen maye, léegi du ñu def loolu rek ba léegi yàqoo, ndax dina am ñoo xam ne dinañ soxla seen ndimbal bii ngeen bëgg a def.
Dëgg.
Léegi dañ leen di ñaan, xam naa après boo leen génnee rek ngeen jaar ci banque bi, comme ça ngeen gis infirmier bi mu préparé leen, comme ça ngeen yeggali seen yéene.
Effectivement. Ñun tamit dañuy, man tamit de mon côté dama leen ñuy remercier ci dal gi parce que loolu lañ soxla ci médecin. Kontaan nañ ci dal gi ak ci recevoir bi. Bu ñu jógee fii incha allah xam naa dem def jox suñu participation ci loolu quoi.
Incha allah, incha allah, loolu moom suñu liggéey la sëñ bi, loolu moom suñu liggéey la.
Ñàkk xam la rek la mu wax.
Yëgluwaat bu baax waaye amoon naa yéene pour may woon nag docteur, amoon naa yéene bi lool.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Ah kay, ñu ngi jégalu bu baax a baax nag.
On vous comprend, on vous comprend, y a pas.
Waaye ñu ngi jégalu bu baax.